Waaye ba tey jotuma ko déglu li ngeen xam, ñàkk wér ak ñàkk jot. Mu di lu am solo waxtaane jamono ji, jamono ji ñu waxtaane ji ci gën a mat a waxtaane, ndax jamono joo xam ne yonent bi sallallahu taala wa sallam ak ñi ñëw gannaaw ñëpp mosuñoo dañ dinu ko wattandiku loo, dinu jox ay tegtal ak i màndarga jëm ak si ci mu di adduna bi ñu nekk di dox dox bu gaaw, di soppiku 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 bu gaaw, ba nga xam ne ku xamoon loo xam ne 60 at la war a toll ci gannaaw rek, boo ko xoolee xool fi mu toll ak ni mu mele dana la jaaxal. Te fi mu toll mboolem koo xam ne kii am nga xam-xam wala nga am gis, am nga tiit ci sa bopp ak ci jullit ñi ak ci nit ñi ci kaw suuf ñëpp, ndax doomu aadama dafa wàcc yoon wi mu waroon a jaar, ndax yoon wi dafa boole ñaar, mu di xam-xam ak jikko ju rafet, mu di maanaam aw melo, melo yi nga xam ne moom la lislaam sant nit ñi melowoo ko. Ñaar ñooñu ñoo ànd ñëwal ñu ci àdduna, mu di keroog bi suñu borom tabaraka wa taala wàccee aadama ci kaw suuf te xamal ko li mu war a jëfe ci kaw suuf lépp, li mu denc ci suuf te nit tax, li nga xam ne luy yoot nit la, lu koy gaañ, lu koy jëriñ lépp mu def ko ci biir suuf si, xamal ko aadama. Malaayika yi umpale ko ba tax ñu waxoon wax yëpp dafa mel ne diina su borom leeral leen ne leen aadama moom ak i sëtam ñooy borom suuf, booba yi mu nëbboon ci suuf ak yi fi war a xew, yi fi juddoo ak yi fi dikk yëpp doomu aadama tax, malaaka taxul, yeneen taxul, lu dul doomu aadama. Bis boobu la xam-xam ak melo ànd ñëw, aadama bokk jàngalee ndoo ñaar yëpp, ñu tegal ko chaise am moo toog di jàngal malaayika yi, nekk xalifatullahi fil ardi. Ndax ki war a nekk xalifatullahi fil ardi day matale lépp. Ñi nga xam ne doomu aadama suñu borom dafa fab lépp lu mu bindoon mu fab ca def ci biir doomu aadama, nga xam ne lépp lu yàlla bind am na lu ko taxawee ci biir doomu aadama, tax mu mën a nekk ku taare yàlla ci kaw suuf. Mu di kon ñaar ñoo xam ne mënuñoo tàggoo, mu di xam-xam ak melo bu rafet bi nga xam ne moom la xam-xam def. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee gën koo biral ci biñ ko nee iqra bismi rabbika, iqra jàngal, ci lan ngay jànge? Bismi rabbika, ci sa turu borom. Doomu aadama bu jàngee ba xam li mu xam, mu jàng ko ci turu boromam, xam-xam ba lu bari bari day jëriñ te du lor. Xam-xam ba dana mën a dékku bépp xew-xew bu ñëw ci kaw suuf ba du gaañ borom. Lépp lu fi ñëw te ñu mën koy jëriñoo, xam-xam bi dina ko fexeel ba mu mën caa jëriñoo te du ca loru. Kon iqra bismi rabbika ci tegu mooy yoon xam-xam ak yoon ni nit ki war a jaar ak xam-xamam. Bu ñu gisee ne tubaab yi iqra la ñu jàng waaye bismi rabbika dikkul, loolu moo tax seen xam-xam bu baree mën a lor. Bu ñu seetee ne xam-xam yi nga xam ne doomu aadama jàng na ko ci kaw suuf te àndul ak turu yàlla, àndul ak yoon bi islam todde, li ciy lor moo ëpp li ciy jëriñ. Mu gis it doomu aadama ci boppam kon melo mu melo, ndax li mu wacc gannaaw di melo woo xam ne daf koy lor, di lor ñi mu dëkkal, di ko lor fii, di ko lor fële. Bu doomu aadama xamee te jubul, li muy def di lore boppam la njëkk a lor, waaye bu loree boppam itam day lor li ko wër lépp ci ñàkk xam, ndax xam-xam yàllaa ko moom. Boo ko jëmalewul ci li yàlla digle, mu mel ne fas woo yafal ba mu suur mu rëcc la di daw ci àll bi rek, ko séen ne fas woo mën a daw, fekk dawul fa neex borom, dafay daw rek ci fa nga xam ne day tàngal xolu borom te daf koy lor. Ñu gis nañ ne kon doomu aadama ci kaw suuf dem na ba li mu jàng mu mokkal ko daanaka, mooy xam-xam bi nga xam ne du tur yàlla, mooy xam-xam bi jëm ci àdduna te lu baax dafa koy jóg. Ñu gis ne kon doomu aadama dem na ba mën a xotti biiru nit, génn jàngoro ji ci nekk, mën a toog ci néegam bés benn bouton gis lay xew ci réew mu doon ci àdduna, mën a toog ci néegam mën a waxal.
Suuf si yëkkati ku jóg dem ca weer wa, romb ko, di bëgg a dem ci beneen bidéew bu ko gën a sori. Gis ne doomu aadama loolu mu jàng ba nga xam ne domine na àdduna bi ba lu mu ci bëgg a def def ko lépp, am na lu ko te te jéemu la jàng mën ko, te ñàkk mën loola dafa koy lor, mu di bakkanam. Ni mu mënee tabia bi la ko bakkanam mënee. Li tax bakkanam mën ko mooy iqra te tegu ci bismi rabbika. Bu ko bakkanam mënee, ku mu ëpp doole wan la ko. Ñu gis ne kon doomu aadama biñ ñëwee ci kaw suuf, bi xam-xam amee te melaw rafet ñàkk, doomu aadama dal di bëgg jé tiim lépp, jëriñoo lépp, ba jàpp moroomam ku mu yemal, di mbokkam, di xeetam, def ko jaam, di ko jënd ak di ko jaay, di ko liggéeyloo, xañ ko lépp lu mu mën a am ngir jël ko moom ci bopp. Nga xam ne bu xiifoon te mën koo lekk sax daf koy lekk. Ñu gis ne loolu nit mën la dem ci àdduna ba weesu ko, fu mu toll rek ci loolu la nekk. Ndax bu fekkente ne nii muy jàppe nit ki, jël ko, jaay ko, fajee soxlaam, dem nañ ba jamono weesu ko it, mu ngi def jaam nit ki ci weneen i melo woo xam ne dafa wuuteeg lii, waaye ba tey mooy li am. Ñu gis ne kon kenn par kenn nit lañ daan jàpp di ko def jaamam, di ko jaay, di ko fajee seen soxla. Léegi aw xeetu lëmm mooy fekk weneenu xeetu lëmm, mu not ko, lu mu am mu jël ko. Buum yi ñu daan yeewee seen moroom ba du daw ngir mën koo jëriñoo, ñu sàkk ay buum yu kenn dul gis yoo xam ne moom la ñuy yeewe xeet yi. Moo di buumuk réeral, buumuk ñàkk a jàngal, buumuk juumloo, buumuk indil ko aada yoo xam ne day tax du dox jëm kanam, du yeewu, bëtam du ubbi ko, xelam du ubbi ko, day melowoo melowoo xam ne ku ñuy war a moom dong lay doon. Ñu ne kon iqra bismi rabbika ay tax adduna dox. Doomu aadama am ci kaw suuf lu jege million at, te ba tey àggaguñu fu ñu mën a xame ne nit ku nekk sa moroomu nit sa mbokk la, da nga ko war a yéene li nga yéene sa bopp, war a ànd ak moom. Nga xam ne bu nit ñëpp àndandoo, ñii dañoo am, ñii ñàkk, ñu boole seen bopp, ñàkk dal fi jóge, ñii man ñii tële, ñi man dal di mbokkoo ñi tële, def leen ni seen bopp, tële dal di fi jóg. Alal ji nga xam ne Yàlla jox na ko ñenn ci ñoom te ñu mënoon koo fexe ba jële fi tawat yenn jàngoro yi, jële fi jubadi, jële fi xiif, jële fi mar, jële fi tooñ, ñu di ko jëfandikoo ci leneen loo xam ne day lor aadama, doomu aadama. Mu di mu mel ne gànnaay yii nga xam ne moom la ñuy rawante, kenn ku nekk di fabaru gànnaay ngir bu la sa morom bett, ndax kenn ci moo yarwul, ndax kenn ci moo jàngul iqra bismi rabbika. Gànnaay yooyu nga xam ne dañ ci investir ci alal loo xam ne mënoon naa faj xiif bi ci àdduna ba kenn du xiif, mënoon naa faj itam jàngoro yi ci àdduna ba tawat yi rey yépp dañ, mënoon naa itam liggéey doomu aadama ba ñëpp nekk ay doomi ndey di ay doomi baay, li nga xam ne noonu la lislaam bëgg te santaane ko ñu mën ko ci. Loolu lépp nag ñu bañ koo def ngir li ñuy wax égoïsme doomu aadama boo xam ne yeewul yeewu lislaam, lu mu gis bëgg na ko moom. Bu fekkee ne yëfi jàmbur la, bu mënee sàcc te kenn du ko yëg, mu sàcc ko, bu ko mënee sàcc te mu ñu wéet, mu mën koo rey jël ko te kenn du ko yëg, mu def ko. Nga xam ne loolu feeg weesoo guñu ko, ñu ngi ci yàqu-yàqu boo xam ne balay dañ ñu delluwaat gannaaw seet li ñu ko teg lu mën a dindi loolu. Nit kon ci yàgg gi mu yàgg ci kaw suuf, jàng suuf ba mokkal ko, jàng jaww, jàng géej, ba yooyu yëpp mu mën ko, te taxul mu mën boppam, taxul mu mën a daan dikkoom, mu dellu gannaaw ca gannaaw sàggane li nga xam ne moo di ab yar, te yar di li gën a am solo ci adduna. Ngir loolu lépp li ko waral moo di wacc bismi rabbika alladi xalaq. Ndax bu fekkente ne nit lépp lu mu gis ci adduna mën na jëriñ, mën na lor, waaye melo ñu melowoo day tax daf koy jëñ rek ci luy lor, waaye du ko jëñ mukk ci loo xam ne lii day jëriñ. Ñu xam ne kon jaar na ci yoon woo xam ne gisuñu mukk fu mu mën a jaari ba baax. Loolu tax ñi nga xam ne noonu la ko suñu borom tabaraka wa taala gisee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ko noonu, ba di muy tàgg jamono yooyu nga xam ne buñ ci àggee ñu tudd ay bon bon ak i xew-xew yu rëy yoo xam ne bu keroogee day ñëw, ñu gis ne loolee àgg nañ ci. Ndax sallallahu alayhi wa sallam benn bis génn na waxtu takkusaani suuf, bi mu génnee néegi dëkk bi, jant baa ngi jege fi muy sooye, mu ne li des ci adduna ak li wéy mu ngi mel ne jant bi li mu weesu ak li ko tee so. Nga xam ne kon li tee jant bi so rek mooy misaal li des ci adduna. Te booba ak léegi 1400 ñu manqué tuuti la, Ndax boobu ci mujj dundam la. Ñu gis ne kon gannaaw loola moo doonoon mujj adduna, loolu àgg léegi àgg nañ ci mujj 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 li ñu tuddee lu ñaaw. Te suñu mag ñi, borom xam-xam yi bind ak ñuy jàngale ñëpp daanañ wax ne adduna li ci def li ci baax 50 at la. Boobaak léegi mat na 50 at ba ëpp na ko. Bu ñu xippee suñu bët daanu gis ne li ñu waxoon lépp ñëw na. Kersa newoon nañu malaaka dina ko jël si ci kaw suuf ci xolu jigéen, jigéen dootu am kersa. Daañu ñëw malaaka ci kaw suuf dindi ngor, dindi maanu ci góor. Malaayika dana ñëw mu Yàlla yebal dindi wëllëre ci kaw suuf. Nga xam ne kon doomu aadama yi li leen di defee mooy bëgg alal, bëgg alal bu leen not notel boo xam ne lépp luñ ko mën a ànd, luñ ko mënul a amee rek loola duñ ko soxla te duñ ca àttana sonn. Ñu dem ba nga xam ne nit bu amul alal kenn du ko teg fenn, ñu daal di dëggaate li ñu tuddee ay valeur yi amoon solo yépp, te mooy yi ma waxoon léegi ne neewoon nañ daañu ko jël ci mujj jamono. Mu di ngor, bu ñu demee ba ngor amatul, ndax ngor gi dem boo seetee ne du la indil xaalis léegi li saasi, da nga naan daf may tardeel, daf may ñàkkloo, naa gore ji te am. Ñu dindi si kersa doomu aadama bu rusul moroom doomu aadamaam du rus Yàlla, te al xayaa kulluhu xayrun la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñu dindi ci doomu aadama yi sàmm wëllëre, la ñu tubaab di wax fidélité. Kenn amatul wëllëre démb, kenn seetatul démb, kenn seetatul la nga yoon li doxoon sa diggante ak diw, fi mu jaar ak yow, li mu la defal dootoo ko seet. Da ngay amee jikkoy politique kat boo xam ne day seet rek li koy jëriñ léegi mu dem ca li nga xam ne jëriñ ko. Lu def nag xam-xam nag kon daal di dem moom wacc melo. Xam-xam dem ba àgg ci nga xam ne mën ngaa jàpp doomu aadama ne yow daal di jëfandiku ci moom, am na dindi ci yuuram ci gannaaw bopp bi, loo ko santati mu def ko. Ñu xam ne kon mën nañoo dem ba jamono boo xam ne gannaaw nit ñi dañuy gën a ñàkk ak maanu, di gën a ñàkk yërmande, di gën a ñàkk wëlëre, di gën a ñeme lu bon. Buñ fekkee benn saba borom xam-xam boo xam ne ku xam xam-xamu adduna la, bu ñu dindee loolu ci moom, luñ ko sant buñ ko nee tukkalal dëkk sàngam mu daal di koy def. Te dem nañ ba àgg ci jamono boo xam ne benn bouton rek nga mën a déclencher am réew lëmm daal di fay, te dootu amati nit ba fee 100 at. Mu dem ba àgg ci lu raw loolu, ñu ne doomu aadama yi dem nañ ba li ñuy wax bébé éprouvette, dégg ngeen ko bataay yi. Ñu dem ba li ñuy wax dëkk fi nga war a bëree ñu di ko def Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mu mooy jant bi ñu ne woon dana féete, dana fenke ci sowwu, lépp lu fi ne woon waa sowwu yi dindi nañ ko, yenn yi ak duñ ci dindi ko ci suñuy bët, waaye dugal nañ ko ci suñuy xel. Gëmloo nañu loo xam ne gëm ko daf ñuy yor, fexe ba woyofal ci suñuy xol ak suñuy xel loo xam ne dafa waroon a diis lool ci suñuy xel. Mu dem ba gis ne jullit ñi ak ñi dul jullit ñi mënu leen a xàmmee ci lenn, doo jëflante ci ba xam ko ci moom. Buñ seetee loolu la ñi nekk ci Sénégal daañu ci umpale lu bari, ndax Sénégal moom lislaam a ngi fi, ndax dañoo gëm ba tey dafa am lu ñu gëm, te ngëm moom mooy li ëpp solo ci nit. Dana dem nag ba li ñuy wax matérialiste, nit ki dootu gëmati lenn lu mu mënul a teg bëtam, li teew lay gëm, te it li koy jaral sonn mooy loo xam ne daf koy dal di am léegi. Yàqu-yàqu mënu la weesu foofu. Bu fekkente ne dañu ne woon Yaajuuj ak Maajuuj day ñëw, Alquran daf ko wax: hatta ida futihat yaajuuj wa maajuuj wa hum min kulli hadabin yansiluna waqtaraba al-wa'du al-haqq fa ida hiya shaakhisatun absaaru alladhina kafaru yaa waylanaa qad kunna hasbunaa wa kunna zaalimiin. Yaajuuj ak Maajuuj, ulama yi taawil nañ ci taawil yu bari, ndax suñu borom tabaraka wa taala buy wax ci Alquran dafay am loo xam ne dafa wax ak nit ñi, am loo xam ne yonent bi rek lay waxal. Li mu wax ak nit ñi ak li muy wax ak yonent bi juróom-ñaari xeeti waxin la. Ulama yi moo tax ñuy firee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, unzila alquran ala sab'ati ahrufin, Alquran dafa wàcc ci juróom-ñaari xaraf. Juróom-ñaari xaraf yi mooy yii xaraf yenn yi mooy aadami yu ki muy waxal di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doomu aadama la. Doomu aadama dana mer, dana bëgg, dana tàyyi, dana xiif, dana mar, dana ñàkk, dana rafle. Muy wax ak moom ci ay jamono yoo xam ne day wax ak moom nit ki lay wax, waxu yëpp yonent bi, nit ki lay waxal. Dem ba am jamono yoo xam ne yonent bi lay waxal, am jamono yoo xam ne maanaam yonent bi nubuwa rek laa ci jublu. Beneen jamono bi Bi lay waxal, maanaam mursal bi lay waxal, waxul ak nabi bi, waxul ak aadami bi, mursal bi lay waxal. Dem jamono yoo xam ne day wax ak ruux, ruux yonent bi lay waxal. Dem am jamono yoo xam ne ay moom lay waxe, xam-xamu nubuwa daanu dem ci yooyu. Boo xamee ne mu ngi wax ak ruux, wala muy wax ak risaala, wala muy wax ak nubuwa, wala muy wax ak xabdu wala bast, ki nga xam ne moom la Yàlla xamal sirru Alquran rek moo koy mën a xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Ma min xarfin min xurufi alquran illa wa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abhur." Gannaaw wenn xaraf wu nekk ci Alquran am na biir, biir booba amati biir, biir booba amati biir, ba muy juróom-ñaari biir. Bu fekkente ne mu ngi wax ak nit ñi te doomu aadama yi lay waxal, jullit ñi, di leen digal wala di leen tere, muy masalay fiq wala masalay tawxid wala masalay tasawuf, ñëpp mën na koo xam. Bu fekkente ne nag bàyyi na niveau boobu dem ci niveau bi nga xam ne mu ngi wax ak ki nga xam ne nabi la wala mursal la, day indi loo xam ne nit ñi duñ ko mën a xam. Léeg-léeg mu wax su borom xamoon loo xam ne li ñu waxtaane loo xam ne ci waar duñ ko xam ba fi junni at, léeg-léeg nag mu àgg ci loo xam ne science dinañ ko xamal. Mu dem ba bi ñu dee wax Yaajuuj ak Maajuuj, ulama yi ci seen prix, ci seen li ñu gis ci téere yi ak li ñu xalaat, ñu misaal ko ay misaal yu wuute, ne ay nit lañu yoo xam ne dañuy bari bari boo xam ne dañuy jéggi dayo. Bu ñu ñëwee dañoo melowoo melowoo xam ne ku leen gis tiit, seen nopp rek la ñuy mën a sàngoo ndax rëyaayu nopp bi, nga xam ne seeni bëñ day dagg garab yi. Ñii ñaari xeet la ñuy, ñii dañoo gàtt ba tolloog suuf, ñii njool ba mu ëpp, ñii ñuul kukk, ñii weex tàll, ñii xonq, ñii mel nu nekk, nga xam ne bu ñu ñëwee dañuy naan géej gi, lekk garab yi, rey nit ñi. Mu dal di ko fekkente ne nit ki dafa nekk xarf yi noonu rek la koy dal di dégg ne noonu lay mën a demee. Kon bu yenn jamono ñëwee, nit ñooñu la ñuy séen ñooy ñëw, fekk nag nit ñooñu daal ñu ñëw te duñ xam ne ñooma. Loolu ñu wax lépp baatin la, du zaaxir. Buñ seetee jamono bi ñu toll, daanu mën ne Yaajuuj ak Maajuuj ñëw na. Bu fekkoon ne lii sëñ Moussa Ka wax ne bu dul woon ak xalaat ñi fiy prononcé, danaa ci wax woy, danaa ci woy woy mu defal waa suuf si. Bu dul woon ak yenn yu bari, daanu leeral lu bari, àgg ca tudd ko dem tudd, waaye soxlawuñ di ko wax, soxlawuñ di ci àgg. Mën na noo xam ne rek ne am na ay xeeti nit yoo xam ne dañoo fàq fa ñu nekk, sotti ko ci suñ kaw, wër adduna bépp moom ko, di ci jëfandikoo lu leen neex, te képp koo xam ne wan nga leen ak tëb, ñu jëf leen ko yow ba nga dee du toog. Ñu gis ne kon ñooñu mën nañ ne naan nañ géej gi, ndax nii la ñuy tiime géej gi, géej gi du dox seen diggante dara ba tee leen caa àgg. Kon nii la ñuy daal di def rek romb géej gi. Buñ ne dañuy lekk nit ñi, moo di dañuy lekk xelum nit ñi. Seen jamono la ñu ne la jant bi di fenk ci sowu. Jant bu fenk sowu du dara lu dul li ñu defoon, li baaxoon moom la ñuy def lu bon, li nga xam ne moo bonoon moom la ñuy baaxal léegi. Mooy li nga xam ne nit ki daf ko daan rus, tey jii moom lay damoo, li nga xam ne moom la daan damoo bu njëkk, tey jii dañ koy rus a doon. Nga xam ne nit dana dem ba toll ci béréb boo xam ne dana rus ne sax jullit la, ba tax dañ koy nax di ko complexé, naan ko da nga fanatique, ak dongo nga, da ngaa taalibe, sa jikkoy dongo ji bàyyi ko mel noonu, ngir bëgg mu mer loolu, ngir dañ talu ci loolu. Bu ko defee, buñ ko bëggee naan loo sàngara, wala ñu bëgg ko tox loo cigarette, wala ñu bëgg ko dugal ci leneen, lu mel noonu lañ koy liggéey. Bu ko defee ñu daal di mel ne jant bi moo fenke sowu, ñu seen nag jant bi duñ ko gis mukk mu fenke sowu, waaye jant bi fenk na sowu ba noppi. Yi nga xam ne waxoon nañ ne jenn jamono dina ñëw yëpp, te yu ci bari yenn ñu commencé cee teg bët, Yaajuuj ak Maajuuj, Masiix Dajjal, al Masiix itam, gis nañu Masiix, ña lañ waxoon ci Masiix ne bu dikkee ci kaw suuf 40 guddi la fi am. 40 bis yooyu, benn bis bi day mat nangami at, bi ci def mat at, bi ci def weer, bi semaine, bi ci def mel ne suñu bés yi. Ñu ne bu ñëwee moom Masiix day amee àjjanaam ak safaraam. Bu ko defee képp ku ànd ak moom mu dugal la ci àjjanaam, yaay dem safara. Képp ku ko mooy àndul ak moom mu dugal la ci safaraam, yow yaay dem àjjana. Wërsëg yépp day ànd ak moom. Loolu gis nañ ko, xam nañ ne am na ay xeeti nit ñoo xam ne ñu nga jóge ci yeneeni réew, réew mu ñu dem wàll leen seen melo, te ñi ànd ak ñoom ñooy amee alal ji. Bu ñu demee ba gis ne ñuy liggéey di ñaq guddeeg bëccëg mënuñoo dund bu baax, ñuy foog di dund, ñuy dox di woy ak a fecc ak a dóor ay bal, ñuy liggéey di leen ñee, xam nañ ne adduna wëlbatiku na te indi na weneen melo woo xam ne dafay xëcc doomu aadama yëpp, bëgg leen a jëmee ci ak mbon, bëgg leen a jëmee ci ak càggan. Ñu dem ba nga xam ne doomu aadama yi dañu leen di nax, naxin woo xam ne bu ñu yeewul dañuy dal di amee jikko yoo xam ne, ndax fi mu nekk ñoom bu ñu ñëwee ci réew xam nañ ne mag ñi bari na ci ñoo xam ne rëcc nañ ba noppi, waaye ci xale yi la ñuy njëkkante ak jigéen ñi. Jigéen ñi lu bari ñoo ci mën a yóbbu, ñoo ci mën a yóbbu mag ñi. Xale yi itam dañu xam ne ëllëg ñoo fiy def. Xale boo xam ne dafa juddu, kenn yaru ko, yaruwul, Ne bis bu nekkee mag, ku nekk xam na ne du mën a yar doomam te doomam du ko yées, ndax doomam day judd ci àdduna bu yées ba mu judd woon moom xale bi. Léegi nga gis ne jamono def na, waajur yi sax amatuñu jotug mën a yar seen doom, ndax àdduna bi wëlbatiku na wëlbatiku boo xam ne nit ñi dañu daan bay nawet, noppalu noor, noppalu lolli, noppalu cooroon, nga xam ne kon ñetti weer ñeent ci at mi lañ daan sonn, yi ci def ñu di ko noppalu. Léegi bis bu nekk yaa ngi xëy 8 heures, midi ngay wàcc, 2 heures nga gont ba 6 heures, nga xam ne kon sa doom doo am sax jotug yar ko, waaye bu ñëwee sax fekk la ci kër gi da nga koy dàq, demal fooy. Xale bi kon ku muy gis ñi ci mbedd mi ñi nga xam ne dañoo yàq ni moom. Boo góorgóorloon ba jéem a yar sa doom it, bu génnee ñooñu lay dajeel ñi nga xam ne kenn yaru leen. Ñooñu kenn yaru, nga xam ne li leen yar mooy télévision, programme yu bon yi ñu ciy gis. Lu leen yar mooy roman yu bon yi ñuy lire. Lu leen yar mooy pornographie, ay film yu bon yi ñuy génne ci télévision yi, nga xam ne ak mbiri góor ak jigéen yu raf la yoo xam ne dara lu mu gën a ñaaw amul, di ko génne itam ci ay carnet di ko wane. Ñu tàmbali itam di génne itam ay film yoo xam ne xale yi dañ leen di jàngal rey ngir am xaalis. Rey ngir am xaalis dañ koy gis ci film yi, cowboy yeeg yeneen façon yoo xam ne yi dañuy dugg ci ay société di fexe ay fexe yoo xam ne pour renverser diw sàngam ngir toog place am, wala nga xam ne daal ngor amatul. Koo mën a rey jël place am wala jël alalam da nga koy def. Ñu fexe ba loolu ñu di ko seetaan ci télé, di ko lire ci livre yi, di ko seet déglu ci waxtaan yi ak conférence yi, ba nga xam ne dañ koy tàmm ba dootuñu ko def muy lu aay, def dara dara loo xam ne nit war na koo wattandiku. Nit nag bu demee ba nga xam ne li bonoon li mu waroon a seexlu dafa dem ba di ko damoo, foofu la yàqu woon. Yar nag dal di fi jóge moom, waaye yar bi mu fi jógee it sonalul rek jullit ñi, sonalul rek nit ñi baax ñi, waaye ñëpp la sonal. Léegi l'école boo dem ña fay jàngale élèves yi yàq nañu leen ba teguñu leen fenn, yàq nañu député yeeg ministre yeeg chef d'état yi yëpp ba nga xam ne te kenn tegul fenn muy Yàlla. Bu ñu jógee fii, bu ñu demee ci réew bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy lu gën a avancé, gën a civilisé ci àdduna, mu di Amérique, ëpp ci matériel. Bu ñu demee daan gis ne li ñuy wax banditisme, brigandage, foofu la gën a développé ba àgg ba nga xam ne tubaab yi dem nañu ba sàkk ay appareils yoo xam ne mën na détecter citerne boo xam ne dafa fees ak ndox lu mat 10,000 litre nekk ca, nga waddal ca dammitu poussière yu gën a néew nga xam ne mën na dugg ci bët, ñu mën koo détecter jàpp ko, te nga xam ne couleur am day nuroo couleur mbarka ma, waaye mënuñoo fexe ba détecter complot yi nga xam ne bandi yéen koy comploté. Ñu gis ne jàngalekat yi nga xam ne dañuy jàngale moral ak di jàngale ak yar, dem nañu ba nga xam ne lu ñu gën a bari, lu instruction civique bi gën a bari, lu tribunaux yi gën a bari, lu cachet yi gën a bari, lu police yi gën a bari, nit ñi gën a dëng, di gën a bari pexe, di gën a àgg foo xam ne kenn du leen, kenn du mën ci ñoom dara dara, ba nga xam ne mën nañoo gisee ne àdduna bi mu ngi mel ne bateau boo xam ne capitaine bi contrôle bi rëcc na ko ba mu croisé ay loxo taxaw jëm ci géej bi ba fu mu yem rek baax na. Nga xam ne àdduna foofu lañ toll. Ñu gis ne ñi nga xam ne ñi ngi xalaat te am nañu xam-xam te ñu ngi seet doxu àdduna bi, nga xam ni gaaw na léegi gaawaay boo xam ne lu àdduna daan dox ci 100 at ñu ngi koy dox léegi ci semaine. Ñu seet fu mu ñu jëmee muy fu bon, fu mu ñu jëmee di fu bon a bon foo xam ne bu ñu fa àggee doomu aadama yi ay bàyyi la ñuy doon, ndax nit bu demee ba rusatul dara, bañatul dara. Ñu am ay association yoo xam ne dañuy sàkk seeni tur ne nangam la ñuy liggéeyee, wax loo xam ne lii day jëriñ nit ñi, te fekk la ñuy def ci biir na la ko Yàlla nëbb, kenn mënu la ko wax. Ah, ngeen jéggal man, guddi na daal. Beneen yoon nag bu soobee Yàlla bu ñëwee, xam naa préparé bu ma tax dañuy jaar rek, ngeen jéggal ma ngir Yàlla. Ah, saa bu ngeen amee laaj, benn laaj wala ñaar rek ñu tontu te ngeen jéggal ma beneen yoon.
Waaw, ki njëkk a laaj moom dafay laaj ne dafa gis ne jumaa yu bari, xutba ya nga xam ne ñoom lañ koy jàng, ci arab lañ koy wax. Te it bu njëkk lislaam dafa meloon ne ci arab ya la wàccoon, ñuy wax xutba yépp ci arab. Mu ne mu gis tamit saa yu ilimaan di xutba, di ko wax ci arab, te suñ réew mii ñu ci bari dégguñu loola. Mu gis ñuy tàllal seen loxo su noppee diggante ñaari xutba yi ñu tifli, te duñ xam maanaam li nga xam ne moom la ilimaan di wax. Muy laaj nag ndax xutba yooyu mënuñu ko woon a def ci làmmiñ yi nga xam ne moom la waa réew ma nga xam ne kay xutba ñoom lay xutbal, ndax mu mën a xam la nga xam ne moom lay wax. Wala boog tamit xutba ya day xutba boo xam ne benn lay doon ñëpp.
Maanaam ku ñëw di ko jàng wala dafa war a doon lu méngóog jamono? Su fekkee ne daa tasanteeg ndeetal nag, ñuy wax ci ndeetal nag. Su fekkee ne dafa tasanteeg gone yi sibburoo ko feebar, ñuy wax ci loolu. Mu ne loolu daal lan moo ci sa xalaat?
Bismillah, asalaamaaleykum. L'islam dafa am lu ñu tuddee tawqiif yi. Ak tawqiif yi mooy loo xam ne ni ñu ko fekkee lañ koy bàyyee, ni ki nga xam ne noonu la ñuy jullee alquran yoo xam ne kenn du ko traduire ci benn langue lu dul langue bi ko Yàlla wàccee woon lañ koy wàccee. Ak ñi nga xam ne itam fatiha ci rakka bu nekk farata la ci, nga xam ne loolu tawqiif yi la ak limu rakka yi ak biral ak yelu, kenn mënu cee dugal dara. Ñu ulama yi wax ne bépp xutba boo xam ne farata la, dañ ko war a wax ci arab. Elimaan ci nag bu ko xutbaa ci arab ba noppi, bu ko neexee mu waxtaan ak ñi fa nekk, ndax lépp loo xam ne jaamu Yàlla, ndax xutba dëgg la, dafa am charte. Charte yi moo di na ci sant Yàlla nekk, na ci julli ci yonent bi nekk, na am inzaar, maanaam xuppe, na am it tabshir, na am it ñaan. Bu fekkee ne xutba jumaa la, maanaam ñaari xutba ñu ngi doon diggante ñaari xutba ñi, ñu dañu ne loo fi ñaan dana nangu, moo tax am ñu di ko ñaan. Xutba dëgg la, waxante nit ñi, fàttali leen, tiital leen, yaakaar loo leen, yëngal seeni xol, wax leen waxin woo xam ne seen xol dana yëngu, dana naat, dellu ci lislaam. Mooy xarab, maanaam mooy li ñu namm ci xutba. Loolu balay mën a am dëgg-dëgg, nit ki di wax lamiñ li nga xam ne ki koy déglu dégg na ko, loolu ku ne xam na ko. Waaye xutba day ci fépp mu nekk farata, ni ci jumaa, dafay li ñu tuddee ak tawqiif yi, maanaam loo xam ne dañ koo taxawal ca noona rek, ni ñu ko fekkoon rek lañ koy bàyyi. Waaye nag yoon terewul boo xutbaa ba noppi nga wax ci wolof benn, nga firi xutba bi, wala nga waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy xew-xew yoo xam ne yii yu xew la, li jëriñ nit ñi. Bu dee liñ leen war a wattandikuloo te muy lu siiw wala lu bari ci réew mi, nga wattandikuloo leen ko, wala loo xam ne dañ leen caa war a xiir ñu di ko def, ñu xiir leen ca. Bu fekkente ni itam ak càggante wala ñaaw-ñaaw am na boo xam ne bii war nañ ko vilipender ba adduna bépp dégg ko, xam ne lii lu bon la, wax xatib bi wax ko. Xatib moom li nga xam ne mooy rôlam mooy beesal xol yi. Nit ñi buñ jógee julli si ci jumaa ji wala ci jàkk ji, bu ñuy dellu war nañoo delloo xol yu wuuteeg yi la dukkee duggee woon, yi nga xam ne moom lañ duggee woon ci jàkk ji. Loolu la jëriñ. Boo gisee ñu ne boo jógee jëm ci bérébu xam-xam wala bépp béréb boo xam ne da nga fa dolli koo ci dara wala sa xol dana fa beesaate, jéego booy jéggi sa dem ak sa dellu si yëpp ay xasanaat la yu lay bindal, moo di ay rafet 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 rafet. Ku ne xam na ne bu fekkoon nit ki dañ koo tabaxal ñaari magasin, ne ko lépp loo am loo sànni fee lu tuuti rek dañ la ko fay dencal ba ba ngay ñëw. Donc da nga ne astaghfirullah sax, mu nga ca magasin ba ñu dencal la ko. Donc da ngaa jekk ba mu yàgg nga ne alhamdulilah sax wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mu nga ñu dencal la ca magasin ba. Bii itam lépp loo def ci lu noonu mu nga ñu gàdde ko fa. Ñu ne la kat bu gis sàngamee dañuy gàngamale ñaari magasin yi, lépp lu ñaaw fii dañ koy xiyaas fee wàññi la ko fa, la ca des nag yaa ko moom. Xam nga ne kon da nga dal ci xër ci am lu bari denc ko fa, ndax bu ëllëgee boo fa demee fekk fa lu bari lu la doy sëkk, ndax traayu bàmmeel dafa yàgg, te am na ñoo xam ne dañuy dem ba dootuñu añ duñu reer, ndax li ñuy defoon jeex na. Wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa. Bu la yemal xiyaam ñëw mais gisaa gisaa la faa. Kon nit ki warul a xeeb dara. Kon wax gannaaw bu xamee ne jàkk ji mu jëm, jéego bu mu jéggi loola la cay am, te bu demee xutba bi bu ko déggul itam, li nga xamee ne boo dee jàng alquran, bu fekkee ne dégguloo maanaa yi ndax dégguloo arab itam, waaye sax nga ni wax Yàlla nga wormaal ko, fonk ko, ànd ak njàpp jublu penku, yaa ka ko xam yéen tolloo tiyaaba. Limaam Ahmad ibn Hanbal ba mu géntee gis suñu borom azza wa jalla ne ko ana lu gën ay bul wax, araam na ci yow nga wax dara lu nga déglu ko. Loolu dafa taxaw taxawaayu turu Yàlla la, ndax muy alquran, muy xadis, muy turu Yàlla, ñu di ko wax nga bañ a déglu lay wax, day yàq jëf, day yàq jëf ji nit ki jëfoon. Wala ñuy nodd, nee ñu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu benn bis mos na waxtaan ak benn soxna, ñu yëkkati baat nodd, jigéen ji di wax rek mu dal ko ñëw, yëngalul boppam, deful dara, bàyyi ba nodd àgg, mu dal di tudd Yàlla. Mu ne ko bi ngay wax li ñuy nodd taxul wax. Mu ne ko te day waral sukuraat su metti. Mu ne ko moom Mbàkke teewoon nga wax ma ko ma noppi. Mu ne ko kon ma bokk ci. Kon xutba buñ ko dee def, soo ko déggee soo Ko déggu lépp ñi nga fas ne turu Yàlla la ñuy wax, dañuy waare, dañuy xuppe, dañuy bégle, dañuy julli ci yonent, dañuy sant Yàlla. Bu àggalee nag, bu ko neexee bu waxtaan nit ñi ci wolof, ñi seen tànk, ñi leen seen tànk may am na nit lu ko tànk may rek. Waaye nag xutba bi moom, ulama yi yëpp, fuqaha yi daje nañ ci ne fépp foo xam ne xutba bi farata la te julli jumaa, xam ngeen ne ñaari rakka ñu ngi koy julli, ñaari xutba yi moo ko ñeenteel, moo remplacé ñeneen ñaari rakka ñuy wëcc, moo tax ñu di ko julli ñaari rakka rek. Kon ni nga fonke julli gi nga war a fonke xutba bi. Xam nga ne booy julli day doo wax wolof. Am na ci jamono yi ci gannaaw, war naa mat léegi 15 at wala 20 at, ñu bind ci journaux yi toujours titre bi mooy pour ou contre la désarabisation. Désarabisation mooy ñu traduire alxuraan ci langue yi ñu di ko jullee, di ko waqafe, di ko jaamoo Yàlla. Boobu ñi nga xam ne xëy na ci christianisme la ñu jimmee, ndax christianisme, xam ngeen ne langue yi ñetti catégorie lañu: langue sacrée, langue liturgique ak langue profane. Langue sacrée mooy arabe, syriaque, hébreu, langue yi nga xam ne suñu borom yónni na ay yonent, wàcce ci ay téere. Les langues liturgiques mooy ñu njëkk a jële ci ñoom te traduire te fekk ay nit yi, nit Yàlla fekk ko ba ànd ca. Langue profane mooy yi ci des yëpp, wolof, français, séeréer, tukulóor, bambara, saraxule, anglais, yëpp langue profane la. Langue sa ñaar ba tey mu desati texte, ñaari xeeti texte: texte révélé ak texte inspiré. Alquran texte révélé la, yonente bi sallallahu alayhi wasallam yokku ci xaraf, wàññiwu ci xaraf, lu ay arab yi boppam, arab yi suñu borom tabaraka wa taala, kooku wax yi la. Wuti naag lu bari ci Tawraat ak Injil ak Zabuur, nga xam ne message bi, maanaam maanaa bi la malaayika bi di sotti ci xolu yonent bi, mu waxee ko bopp ci boppam ci langue boppam, nga xam ne baat yi ay baati boppam la, waaye message bi ne li nekk ci biir waxi suñu borom la. Alquran moom du noonu. Alquran moom baat yi ak lépp noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotee. Kon boo dee julli, boo traduire alquran di ko jullee, julli woo, ndax julli nga wax dootu alquran. Xutba ba it àggul ci maqaamam alquran, waaye mel na ne texte inspiré, ndax liñ ci fab lépp ñu ngi ko tànk ci alquran ak hadis ak seeni maanaam. Kon da nga ko war a déglu ak dal, akum tiit ak réglé ba àggale. Bu fekkente nag nekk na koo xam ne jamono may na ko te xam na xew, ndax dajale nit ñi yombul, boo leen dajale war nga leen a xamal lépp luy lore, war nga leen a xamal lépp lu leen war a jëriñ ci lu jege, ndax bokk na ci xaqi jullit ak jullit, bu ko xamalee lépp lu koy lor war na ko koo wax. Bu kooku yemal xiyaam mën nañ seet jëfam ba mu war a dem àjjana, mu poñe ko ni ko amee nga ma xaq joo xam ne da nga ma ko fay. Muy lan? Mooy xamaloon nga ma ne nangam dana ma lor te waxuloo ma ko, xamal nga nangam dana ma jëriñ te labiré woo ko. Loolu tuddee al muwaasaat. Ba fi mu nekk ci lislaam, bu fekkoon romb nga xarum jaamu buum nga xerandi ko balaa mu war a faatu, boo ko rendiwul da nga mu méddee nga fay. Léegi nag boo ko rendee, boo ci ñëw bu la police. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Soxna bu mu yow sëriñ Sam.
Benn fan moo di nag xutba ba xëy na ñi nga xam ne mënuñoo dal di toog rek rédiger xutba, mën nañu jàpp benn xutba rek di ko wax toujours, waaye am na ñoo xam ne dañuy rédiger seeni xutba ci circonstance yi. Masalan ñun àjjuma bu ñu commencé léegi, àjjuma ji ne dañuy bind xutba boo xam ne bu bees la. Bu fekkee ne kon nit ki dafay xutba, dana doon bu dul xutba bu ñuy barkeeloo, mel ne bi sëñ Tuubaa def ak ñeneen ñi. Bu fekkee ne day fab day xutba rek, jamono ji ne mën nañ changer xutba bi di wax la nga xam ne moom la jamono ba laaj, wala moom la nit ñi laaj, wala moom la bërëb ba laaj. Loolu ci xutba bokk na ci laaj bi wax naa nan la. Waaw, kon
Mu ne ci kii tamit mu ne ginnaaw ba mu mën na woo Sëriñ Sam, mu ne ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ci barke Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loolu day laaj 24 décembre ak 31 décembre ndax dagan na ñu di ko màggal. Mu ne ndax dafa gis borom kër yu bari di ko màggal, doonte dañu yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Mu ne ñaareelu laaj bi, jox loxo jigéen di ko nuyu ndax xaraam na? Ñetteelu laaj bi mu ne moo di taxawaayu aji gëm ci sunu jamono ji nga xam ne xaalis lañu xool. Waaw, ñetti waayu laaj yooyu lay laaj. Bu njëkk bi moo di 24 décembre ak 31 décembre.
Lislaam bi ñëwee dafa xotti yoonu boppam, yoon bu xotti lépp lu baax dugg na ci biir.
Lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ. Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid ibn Sinaan moo fi mujj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci. Juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam mu arrêté ni maanaam historiens yi d'accord ci kañ la woon, dañoo à peu près rek, waaye amuñ ci certitude, amuñ ci benn wóorute. Ñaareel bi itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawraat, mu di ko lire. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mer ba mer mi feeñ ci kanamam, mu ne ko: giñ naa ci suñu borom ne Muusaa bu doon dund du def lu dul topp ma. Moo di kon l'islam dafa dikk ñori lépp lu doon weneen yoon, sànni fële, tëral yoonu boppam. Ñi nga xam ne ñu ngi koy def, bu fekkee ne dañuy bëggal seen njaboot, ñu bañ koo boole ci diine, ndax bokkul ci diine. Bëggal sa njaboot xëy na ku ne sañ na ko, waaye li tax mu tànn bis boobu, xëy na bu fekkee ne dafa gis ne nit ñu bari, xale yu bari ñu ngi leen di bëggal, te doomam kon dana am lu ko naqari wala dana kii mu bëgg koo naxee, xëy na loolu dana métti. Waaye nga fas ne loo war a def la, njuumte la, ndax l'islam rëdd ko. Am na nag ci diine yi jiitu woon l'islam ay yenn ci jëfin yoo xam ne l'islam saxal na ko, waaye itam farata mu di mel naka tey yawma Ashura woor ko, li nga xamee ne yahud yi dañ ko daan def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Makka ñëw Madina, gis yahud yi ko def, mu ne leen ñun ñoo gën a yey ci Muusa, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ñoo gën a yey ci yahud yi ci Muusa. Daal di koy digle ne nañ ko woor, di ko woor ci cofeel bu du sopp, du farata, ci sunna ñu di ko woor. Lu mel noonu nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax, kon yoonal nañ ko, kon lii yoonal la. Waaye loo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fi ba jóge fi yoonalu ko, xulafaa arbaa yoonalu ko, borom ñeenti ngir ñi yoonaluñ ko, bokkul ci lislaam. Kon it nañ ko tëral ci leneen, dugul ci lislaam, waaye bu ko tëral ci lislaam. Kooku mooy li ma ci mën a tontu ci laaj bu njëkk bi. Ñaareel bi moo
Ñaareel bi moo di day laaj ndax jox góor jox jigéen loxo ndax araam na wala déet.
Loolu lu gàtt la, góor kay daganul mu jox jigéen loxo, jigéen it daganul mu jox góor loxo. Ñaari jigéen sax ñu joxante loxo bidaa la, bidaa la, xamuñu ko woon. Léegi bokk na ci yi ma daan wax naan waa sow yi indil nañ ni aada yu bon yoo xam ne dem na ba sax ba ku ko bëgg a dindi sax ñu bëgg laa ñaawal, te dana jafe itam dindi ko, waaye lu araam la. Góor ak jigéen boo xam ne bokkuñu ndey, bokkuñu baay, du soxnaam, araam na yaramam laal yaram. Dañuy wax sax ne loxo bi nga xam ne mooy laal jigéen ju xaraam, loxo buy dem safara la, buñ ko rambuwul wala bu ko leneen forom.
Ñetteelu laajam moo di lan moo di taxawaayu aji gëm ci suñ jamono jii nga xam ne xaalis la ñu xool.
Bada al islaamu xariban wa sa yaudu xariban fa tuuba lil ghuraba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam mu ngi tàmbali ci tumuranke, dana dem it dellu ba mujj ci tumuranke, waaye texe day ñeel na way tumuranke ñi. Way tumuranke ñi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne li jamono ji dàqu lépp di ko def te d'accord ak lislaam, ñu ko jéem a bàyyi, muñ seen tumuranke googee, nga xam ne ñu ngi wéttalikoo Yàlla ak yonent bi lu baax li fi nekk, mu doy leen sëkk ba seetuñu leneen, dootuñu yëgati seen tumuranke ga, ñu am bànneex ci li ñuy def. Loolu mooy seen jullit. Jullit mu jéem a xam diineem, bu xamee diineem, jéem a xam li ko diineem digal, xam nag sirru ibaadaat yi, ndax jaamu Yàlla bu mu doon, lépp lu ñu digle wala lu ñu tere, am na secret bu nekk ci biir boo xam ne boo ko xamee gën caa sawar, te da nga koy def ak bànneex te dootoo ca tàyyi. Loola boo ko xamee, leneen loo ñàkk wala keneen ku la bàyyi wala keneen ku wuuteeg yow wala keneen ku la xas, da nga ko mën a muñ, da nga koy yërëm rek, waaye doo ko. Léegi nit ki nga xam ne aji ñàkk du ko bon, ku baax la. Ndax lan? Way ñàkk ñi mas nañu yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw, maanaam délégation, bu ngeen ñëw, bu ngeen demee ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom alal yi jël nañu yiwu àddina ak yiwu àllaaxira wàcc na, ndax bu ñu dee aji ñoom ñooy mën a aji ñun duñ am lu mu ajee, bu ñu dee saraxe ñooy mën a saraxe duñ am lu mu saraxe, bu lislaam di jihaar ñooy mën a indi jënd ay jeesi ak i ñam yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ak i waruwaay yi ñuy war, ñun yooyu yëpp mënuñu ko. Bu fekkee ak li ñu joxe ci asaka ak li ñu dimbalee ñun amuñu dara, te bu ñuy julli la ñuy julli, bu ñuy woor ñuy woor, ne ñun lu ñu def ñu def ko ba noppi gàññee nu loolee. Bu ngeen demee waxal leen ko yonent bi sallallahu ñu dikk, bi nga xam ne ñëw nañu wax ko yonent bi sallallahu, mu ne leen yéen la way ñàkk ñi yéen ci man, waaw, mu ne bu ngeen demee waxal leen ma leen ne leen way ñàkk ñi gañe nañu way am ñi ci ñett. Benn bu njëkk bi mooy way ñàkk ñi daañu dugg àjjana 70 at ñuy xisaab way am ñi. Ñaareel bi, bu ñu bokkee dugg àjjana, aji am ji buy séenu aji ñàkk ji, buy séenu kër aji ñàkk ji, day séen ni ñuy téere bu ñuy séene seenu guddee asamaan yi. Ñetteel bi, bu fekkente ne aji ñàkk nee na subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar, aji am ji wax ko, aji am ji dana ko wax 100 yoon soog a tolloog yool aji ñàkk ji.
Kon alfuqaraa saabiroon yi bu ñu xamee li nekk ci ñàkk daañu ko xëccu. Ñu am yenn ci bindkat yi ñu ne yonent yëpp, yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam moo ci mujj dugg àjjana ndax nguur gi mu amoon ak alal ju bari ji. Ñu ne Seydina Abdurahman ibn Awf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon: "Raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan." Misaal naa ko ba tey ci ay conférence, yaakaar naa loolu sax du ngeen ko fàtte. Waaw, dafa bari daal, waaye ngeen jéggal ma daal, loolu bu dégg mbiri daal, tubaarkàlla, alhamdulilah. Ñett la woon, jeex na.
Sëriñ Ibrahima Gueye la tudd. Mu ne yow Sëriñ Sam, ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak wërsëg ak jàmm. Mu ne gannaaw loolu, mu ne daa am ñaari laaj yu mu lay laaj. Mu ne dafa am ñu wax ne jant bi dafay wàññiku, dellu waxaat ne doomu aadama mi ngi jóge ci melo, ci mala lu mel ne golo. Loolu mooy ñaari laaj yi mu lay laaj. Mu ne yow noo ko gisee ci lislaam?
Ba laaj yi ñu la toon léegi sax dafa am tuuti ma ci war a toll itam, maanaam ñàkk, maanaam mbaax bi itam nekkul ci ñàkk wala ci am, nekkul ci am wala ci ñàkk. Waaye am ñu itam ndax al aghniyaa shaakirun, ngeen ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi wax ne: "Wa saaxibul xinaa in yakun shakur yafuq ala zi faaqatin kaana sabuur." Borom am bi ci woomal, bu fekkee ne nekk na kuy sant boromam, mooy féete kaw ki ñàkk te muñ. Waaye foofu war nañ fee leeral tuuti, ndax ci am ta sant mooy li gën a jafe. Sant nan la? Mooy xaq Yàlla jëpp da nga ko ci génne ba noppi, doo seetaan jullit bu xiif ci sa wet, doo seetaan ku rafle ci sa wet, doo seetaan ku ñàkk ci sa wet, doo seetaan ku nekk ci tiis te dimbali woo ko. Yooyu yëpp da nga koy def ba noppi booleeg bu la alal ji bu mu yóbbu sa xol, bu mu génne bànneexu topp Yàlla ci sa xol. Kon loolu ndax martaba yi ñaar la, muy ci ku am, muy ku ci ñàkk. Ak sabru ak shukru ak riba, ñetti maqaama yu ëppante la. Dafa ne kon saaxibul xinaa in yakun shakur yafuq ala zi faqatin kaana sabuur. Fee dafa toll ci sabru rek, fee moom wees sabru ba dikk ci shakur. Sabru muy muñ, ci am dana ko def, ci ñàkk dana ko def. Ci am na muy muñe mooy bu ko am am bi bewloo, bu ko am am bi tax mu yëkkati boppam ba teg boppam foo xam ne amul, wala ci mu yemaloon démb bërki démb mu xaw ko xeeb wala mu dara, yooyu yëpp mu ci muñ gi la bokk. Bu ëppee muñ nag ba àgg ci shukru, shukru dafa am yu bari yu mu laaj, ay charte la, xaju fi ñu di ko waxtaane. Bu jógee shukru, rida nag mooy nga bëgg ca, mooy beneen mu ñetteelu maqaam bi. Kon nag waxul ne rek alxinaa, maanaam alxaniyu moo féete kaw alfaqir, waaye dafa wax ne alxaniyu shaakir. Waxul itam alfaqiru shaakir, waaye alfaqiru shaakir ba tey moo féete kaw alxaniyu shaakir. Dégg ngeen loolu. Ñaari laaj ñi, benn bu njëkk bi mu doonoon bi.
Benn bi mooy dafa wax ne dafa am ñu wax ne jant bi day wàññiku.
Waaye loolu masala mu yàgg yàgg la ci boo seetee Tahafutul Falaasifa bu Limaam Al-Xasaali ak Tahafutu Tahafut bu Averroès mooy Ibn Rushd. Boobu falaasifa yi, les philosophes yi dañu demoon ba ne posé question ndax jant bi comme lépp luy tàkk am na lu muy xam, am na maanaam corps bu muy consommer, am na lu muy lekk, maanaam am na matt. Jant bi comme day tàkk ndax am na matt, am na lu muy lakk, te bu amee lu muy lakk war na am dóom, war na am saxaar, te kon war na wàññiku, te kon dana mat a fay. Ñu nekk nag ñoom philosophie ñu dem ba ne jant bi lakkul benn corps, lakkul dara, noonu la bindoo, dafa leer tàng, ni mu toll lay toll ba faw te day wéy ba abadan. Fii ñoom ko lii ne waxuñu leen dëgg, ngeen dem ndax li ngeen def tegtal moo doyul tegtal. Sax ni ko waxtaane naa ko ay yoon, defe naa ne mu ndax bi ngeen ne ana fu ngeen dëgg ci ne jant bi gis ngeen ne bu doon lakk dara dana am saxaar, dana am dóom te dana wàññiku. Ngeen ne observatoire grec yi ba mu amee, bañ ko defaree ba léegi mosuñu cee constaté, mosuñu cee gis benn bis ne am na fu jant bi wàññikoo ci tàngaayam wala ci leeraayam wala ci réyaayam. Ba tax na ngeen saxal ci kaw loolu ne kon jant bi lakkul dara, wàññikuwul, te kon du fay mukk. Mu ne fen ngeen, ndax benn observatoire yooyu ba mu tàmbalee ak ba adduna tàmbalee lu jege million at la wala lu ko ëpp, ay million at la. Te moom lam fa tàmbalee wàññiku ba bi ñuy ba grec yi soog a commencé seen observatoire, loola xamuñu ko. Wàññiku bi it mën na tuuti tuuti boo xam ne 100 000 at lay am mu soog a feeñ, te observatoire grec yi matagul, xaajagul mat 10 at sax, 10 000 at matagu ko. Kon foofu ngeen ko teg wéru. Ñaareel bi, Bu fekkente ne da ngeen ne observatoire yi mësula wane benn yoon ak wàññiku ci lu leeraayu jant bi wala tàngaayam wala réyaayam, da ngeen a xamul ne grec yi seen observatoire yooyu lu rudimentaire la woon, maanaam àgguñ ci civilisation ak ci science loo xam ne dana leen mën liggéey la loo xam ne lu ci wàññiku lu tuut rek ñu xam ko, mën na wàññiku te duñ ko xam. Ñu dem ba ci jamono yi ñu gis ne nag jant bi day transformé benn matière chimique, di ko transformé ci beneen matière chimique, nga xam ne bu ko transformé ba mu jeex, gis nañ ne jant bi maanaam dundam war na mat 5 milliards yi at, dundagum na 2 milliards ak genn wàll, bu ci tollatee 2 milliards jant bi dana fay, ndax dafa am matière bu muy transformé ci beneen matière, te bu demee ba àgg foofa day fay, dana gën a rëy, dootu tàng, dootu leer, day weex tàll, mel na que dóom bu weex. Kon masala yooyu xam ngeen ne l'islam moom ñëwul ngir jàngale science, ndax suñu borom ba mu xamee ne science doomu aadama mën na koo xam ci xelam ak ci expérience, maanaam tajribaam, loolu alquran wala l'islam du ci perte temps. Li nga xam ne mënuñu koo xam lu dul Yàlla yónni bi yonent, loolu la leen dikk di leen ko xamal. Léegi nag kon loo xam lépp loo xam ne ci science la aju, ci science lañ ko mën a répondre. Lenn rek moo am ci diggante science ak alquran, moo di alquran dafa raw science, ndax yi ñu wax yëpp yu ci bari bi ko alquran di wax wala bi ko hadis di wax, te borom xam-xam yi ci kaw suuf yëpp d'accord ci woon loolu, dañu ne woon comme Muhammad jàngul moom xam-xamam a yem foofu. Ñu dem nag ba àgg si jamono boo xam ne xam nañ ne la Muhammad waxoon wala la alquran waxoon muy dëgg, ñu dem ba di ko découvrir. Ba suñu jonn Yàlla yi tey ñu ngi découvrir toujours ay réalités yoo xam ne alquran indi woon na ko boobaa léegi junni at ak lu topp la, ndax science réalité yi muy indil yu partiel la te yu provisoire la. Alquran yi muy indil yu définitive la yoo xam ne du mukk te day nekk dëgg. Bu ñu demoon ci beneen biddew, beneen planète dëkk fay, loola du soppiku. Te science bu ñu jógee woon fii dëkk ca weer wa rek, régal yu bari yu réussir woon suuf si day daal di dañ, dégg nga, dootu compter ni nga xam ne noonu la mel woon.
Ñaareelu laaj bi mooy dafa am ñu wax ne doomu aadama mi ngi jóge ci mala lu demee ne golo ak yooyu.
Darwinisme, kooku mooy darwinisme. Darwin benn anglais la woon boo xam ne sax moom conclure woon, waxul woon ne doomu aadama mu ngi jógee ci nopp jaboot boobu. Dafa indi ay argument teg ba nga xam ne loolu rek ci des, wax loolu rek ci des, mu bàyyi ñi ko mujj gannaaw ñëw àggale ko conclure ko. Waaye amul benn yoon du ci fossile yi, du ci laboratoire yi fu ñu ko mën a expliquer wala ñu expérimenter wala ñu prouver ko ci benn wet. Dem nañ sax ba léegi fi ñu toll darwinisme moom c'est que yu nekk loo xam ne lu ñu dépassé la, xam nañ ne mënul woon a nekk, moom amul itam. Doomu aadama kay fekk na donc mën nañ ne nit moom dafa évoluer lu bari, ay homo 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 yu bari ba mu agsi homo sapiens muy agsi ci ni mu meloo. Ndax aadama nag kon moom ci ban xeet la bokkoon wala mooy maami yooyu ñëpp? Déedéet, xam nañ ne suuf si ay mbindeef yàgg na fee nekk te doomu aadama amagu fi. Mbindeef yooyu fi daan nekk, wax yu daan danañu misaal yeneen xeeti yu mel ne ay malaayika bu ñuy wax ahlu suuf li, malaayika yi suuf yi nga xam ne ñooñu ba ñu tabaxee aadama ñoom lañ sujjóot woon ci aadama, ñu ngi fi woon. Ñooñu la ñu wax sax ne ñoom bi moom la alquran di wax, muy suñu borom di wax ci alquran naan leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa, ñuy wax loolu wa yasfiku dimaa, ndax boobu dëkkoon nañ ci suuf si, xam nañ ñu mel, xam nañ ne doomu aadama nit ki day reyante, dégg nga, day sàcc, day tuur deret, dégg nga, day moy, day def lu noonu. Moo tax ñu ne suñu borom kon ñun ñi nga xam ne yooyu yëpp duñ ci def dara, ñun nga waroon wacc ci kaw suuf, booba xamuñu ne woon ne suuf ñu ngi ko liggéey ngir aadama ak i sëtam, ndax li ma waxoon sànq ca tàmbali ba. Bi nga xam ne nag ñoom doomu aadama dafa évoluer, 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 gis nañ ne l'islam ñu nekk Muhyiddin Ibn Arabi wax na benn bis ne dafa doon wër Kaaba gi, benn waaye fakkatal ko ci gannaaw, mu geesu gis ko muy nit koo xam ne ni mu meloo ak ni mu bindoo ak ni mu toll niroowul ak nit ñi ci genn wet. Mu seet ko xam ne ku dee woon bu yàgg la, ndax awliya yi daañu dellu si waat, nga dajeeg ñoom doo leen xam, ñu wax ak yow dem, wala nga xam jàpp leen diw sàngam te du noonu. Bi nga xamee ne Muhyiddin Ibn Arabi laaj na ko ne ko yow kañ nga nekkoon ci àdduna, ba mu ko xoolee rek, ndax moom borom basira la, xam ne ne kii nit ku yàgg la woon, suñu borom daf ko may mu dellu si waat. Dellu si yi ñuy dellu si nag du jaxasoo nit ñi di lekk ka naan ak kii, waaye mën nañu ñëw di julli wala ñëw di wër Kaaba gi wala ñëw di ziyaare beneen wali wala ñu sàkku si ñaan ci xutbul xaws wala yooyu, suñu borom danañ ko may. Mu ne ko man boo fi jógee yooyu 40,000 at la ba man ba ànd léegi. Ñu xam ne kon Adam mooy maami nit ñi ci kaw suuf léegi ñëpp, waaye nag xamuñu la jiitu Adama ak homo yooyu ndax ci la Adama bokkoon, benn la ci lañ ko jëlee wala jotewul ak ñoom dara, dafa parallèle wala dafa sosuwaat gannaaw bi. Loolu doy na
Daawuru bi moo am ay laaj yoo xam ne dañ la ko bëgg a laaj, muy daawuru Tazawudu Sixaar. Mu ne Dañ lay ñaan rek nga leeral leen ko. Mu ne laaj bi moo di koo xam ne day jàng xasida ak alxuraan moom niñ koy defee, nga dénk leen yan sart lañ war a sukkandiku ba di ko jàng, ndax nit ki daal laaj na lu muy def lu ne mu xaw caa xam dara daal, loolu daal lañ bëgg nga dimbal leen ci tontu leen ko daal.
Alquran ak xadis ak xasida leen li ci nekk boo koy jàng dafa laaj laab ak teewlu ak jublu penku boo ko mënee. Bu fekkente ne mënuloo jublu penku daruriyan, da nga am ngànt, wàññiwul dara, nga xam ne da nga ko mënul moo la ko tee def. Fekkee ne itam amuloo njàpp, xam nga ne ki am njàpp ba noppi jublu penku moo ëpp, maanaam bu tuyaabaam di 600 ci jàpp te jubluwul penku 300 la tuyaabaam. Ci jublu penku te jàppul moom it xam nga ne 400 la tuyaabaam. Ndax suñu borom daf ma sant ci jaamu Yàlla ñu jublu ci kaaba bi ngir topp ndigal leen koy def ne nee ñu xormatul mumini a'zamu min xormatil kaabati. Jullit bu gëm Yàlla dëgg ormaam moo ëpp ormay kaaba gi, waaye nag ci kaw ndigalal Yàlla ñuy jubloo ci kaaba gi ak buñ ko nee daj ci bët rek daal di ñaan lu ñaan mu nangu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu fam na loxoom teg ci kaaba gi, ñu ko tabax bii nga xam ne dañ laa tabax ci Yàlla rek te Yàlla tax ñu tabax la te ci ndigalam lañ la tabax, ñu tabax la ma màbbale, ñu tabaxati la ma màbbale ba muy nangam yoon du ma gën a lor benn jullit. Mu ne kon xormay jullit lu foor la, waaye nag dañoo digal ci jaamu Yàlla ñu jublu ci kaaba gi kem nañ ko mëne. Xam nga ni fi mu nekk mënuñoo jublu ci kaaba gi mu wóor mënu jublu nañ ci, waaye sant ñu loolu ndax mënuñu ko, dañoo sant ñu def ijtihaad suñu kem kàttan rek ñu mën a jubloo. Bu fekkee ne nag charte yooyu matal nga ko wala matal nga yenn wala mataloo ci lenn, nga jaaxaan ci sa kaw lal yor sa alquran di jàng wala sa xadis wala sa xasida, sa yéene mat nga teewlu mag bu li ngay jàng, yaa ngi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell. Léegi ki nga xam ne dafa jaaxaan ci kaw lalam di jàng xasidaam wala mu war ci kaw fasam wala ci otoom di jàng xasidaam, bu yéenam sellee li muy jàng mu fonk ko ci xolam, teewlu ne mu ngi jaamu Yàlla, tuyaabaam bu rëy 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 la. Waaye ci taxaw ci suuf jublu penku ko ëpp ci tuyaaba, kooku itam ci jublu penku ba noppi ànd ak njàpp ko ëpp ci tuyaaba. Mi nga gisoon ñu ko wax man ko ci alquran rek, wa yaxudu kullu min alxawaasi qistan lahu min dikri rabbi naasi. Sa cër yëpp benn bu ci nekk di jëm ci wàllam ci tudd Yàlla, ndax booy tudd Yàlla muy alquran, muy xadis, muy xasida, jullit ñu gëm ñi ak malaayika yi dañuy ñëw teew di la déglu. Te kon bu fekkente ne sàmmonte woog teggin, am na ci malaayika yoo xam ne daañu la lor, lor boo xam ne lor baatin lay doon, du doon zahir. Waaye kon dinaa doy rek ci nam gën a gàttee, ñu saw yéene wér, nga teewlu ci ne li ngay jàng lu Yàlla fonk la, lu rëy la. Bu ko defee da nga am tuyaaba ju bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.